Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Ar-Risala, Ar-Risala lil imam Ibn Abi Zayd Al-Qayrawaani rahimahullah, al-mulaqab bi Malikin as-Saghir. Téere bi di Ar-Risala nga xam ne Ibn Abi Zayd moo ko bind, moom miñ daan dàkkantale ne moo doon Malik mu ndaw mi, Malik mu ndaw. Al imam Malik rahimahullah, imam daaril hijra, lañ ko daan dàkkantale ndax li mu dundal madhabam, li mu dundal xam-xamam, moom Ibn Abi Zayd, donte ne sori wante nañ ci jamono, comme niñ ko waxee woon ci tàmbali ba ci biographie am, donte ne sorante nañ ci jamono, ndax moom al imam Malik rahimahullahu taala ñu ngi génn àddina 179 ci gàddaay gi, ci deuxième siècle bi. Ibn Abi Zayd moom mi ngi doon dund ci quatrième siècle jàpp cinquième siècle bi. Kon sorowante nañ tuuti ci jamono, waaye ku yitte woowoon la xam-xamu al imam Malik rahimahullah, ba bind ci ngiram lu ama ama am solo, ba téere bi ñuy jàng dem bi di pas-pasu imam Malik mu dajale ko, tudde ko aqidatu al imam Malik rahimahullah. Ñi ngi woon ci bunt bi mu ci ar-risala, bunt bi aju ci wàllu sëy ak la sa aju. Gannaaw bi ñu waxee ci yenn sëy yi nga xam ne yu xaraam la, mu ñëw ci li ñu tudde alxasmu kadalika, di séddale ak aye ci ki nga xam ne dénk nañ ko lu ëpp benn soxna. Tey ñu war a ñëw ci islaamu ahadi zawjayn, masala mu aju ci bu fekkee ñaari way dencante yi kenn dese murtad waliyadu billah, maanaam génn ci diine lislaam, lan mooy àtte ba? Wala ñu nekkoon ay yéefar, kenn tuub dugg ci lislaam, sëy booba lan mooy àtte bi? Mu ne wa ida irtadda axadu zawjayni infasaxa nikaaxu bi talaaqin wa qad qiila bi gayri talaaq. Wa ida irtadda mooy bu fekkee dafa murtad, dafa génn ci diine, dafa nekkoon jullit ba mu neex ko mu génn ci diine lislaam waliyadu billah. Ahadu zawjayni, kenn ci ñaari way dencante yi, moo xam ku góor ki moo murtad wala ndaw si moo murtad, bu boobaa luy xew? Nee na infasaxa nikah, sëy booba dafay daldi fecceeku, sëy booba dafay daldi fecceeku. Loolu mooy alfasxu. Nee na nag bi talaaq, bi talaaq mooy ci passé, maanaam dañuy imposer waa ji ne ko faseel, comme danga murtad, faseel sa soxna, sëy ba jeex. Waxees na wa qad qiila bi gayri talaaq, jarul sax ñu naan ko faseel. Ci geneen kàddu gi, jarul ñu naan ko faseel, ba mu murtadee la sëy ba tas, bi gayri talaaq, ba mu génnee ci diine la sëy ba tas. Loola la ko waral, waxoon nañ dalil ba ci li weesu, Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne wala tumsiku bi isamil kawaafir, bi nga xamee ne lislaam ñëw na.
Am ñoo xam ne tuub nañ, nekk ay jullit, gàddaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dem Madina. Seen soxna ya lankoon ne duñu tuub, nekk ay yéefar, des Makka. Borom bi tabaraka wa taala da leen wax ne wala tumsiku bi isami alkawaafir. Alkawaafir jamcu kaafira, maanaam bu leen téye des ba léegi ci sëyub yéefar yu jigéen ñooña, maanaam sëy booba fecceeku na, yéen góor ñi. Kadalika jigéen ña nga xam ne dañoo tuuboon nekk ay jullit, gàddaay dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, seen boroom kër ya nekk ay yéefar des Makka, borom bi tabaraka wa taala daf leen waxoon ni fala turjicuhunna ila alkuffar laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun. Jigéen ñooñu comme tuub nañ, gàddaay dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir waaye bu leen leen delloo ca yéefar ya. Fala turjicuhunna ila alkuffar, bu leen leen delloo ca yéefar ya, seen boroom kër yooye nga xam ne tuubuñu. Laa hunna xillun lahum, ñoom jigéen ñooñu daganuñu ci ñoom, daganatuñu ci ñoom. Wala hum yaxilluuna lahun, ñoom it ñoom góor ña daganatuñu ñeel jigéen ñooña. Maanaam kon ak tuub bu amee, kenn ci way dencante yi tuub nekk ab jullit, keneen ka des ci ak kéefaram, loolu mooy atte bi. Kadalika ñaari way dencante yoo xam ne ay jullit lañu woon, kenn ci ñoom ñaar murtad, génn ci diine, loola mooy atte bi, te mooy ne sëy booba dafay fecceeku, dafay tas. Mu ne wa ida aslama alkaafiraani thabata ala nikaaxihima. Bu dee ñoom ñaari yéefar yooya, maanaam ñaari way dencante yi ay yéefar lañu woon, ñoom ñaar ñëpp a tuub. Ñoom ñaar bu ñu tuubee seen sëy boobu day wëy. Loolu mooy thabata ala nikaaxihima. Loola consensus la, ijmaa la, maanaam seen sëy booba du fecceeku. Maanaam bu ñu nekkoon ay yéefar tuub dugg ci lislaam, sëy ba ñu takkoon ci jamonoy ceddo wala jamonoy kéefar, sëy ba ñu takkoon nekkoon sax mën naa am sax am nañ si ak jaboot, sëy boobu day woy, day continuer. Sëy bu lislaam di saxal la ijmaan, maanaam consensus la ci mboolem borom xam-xam yi, comme ni ko Ibn Abdul Bar rahimahullahu taala nettale ijmaa booba. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee mu indi lislaam, fekkoon ne ceddo yi ci ay sëy, saxaaba yi ñi si tuuboon góor ak jigéen, sëy yooyu da ko wëyal, waxu leen ne leen kaay leen ku si tuub rek kaay ñu beesal seen sëy, ñu takkaat sëy bi, déedéet. Sëy boobu dafay, loolu la jublu ci wa ida aslama alkafiraani thabata ala nikaaxihima. Fa in aslama ahaduhuma, bu dee nag kenn ki moo tuub walis keneen ka, bu dee kenn ki moo tuub keneen ka tuubul, fa dalika fasxun bi gayri talaaq. Loola lañu naan nag sëy ba day fecceeku sans fase, maanaam sëy ba day fecceeku. Waaye kañ lay fecceeku? Kañ lay fecceeku? Ndax automatiquement maanaam kenn ki bu tuubee rek sëy ba jeex na? Déedéet. Nee na fa in aslamat hiya, bu fekkee ndaw si, maanaam ñaari yéefar lañu woon ci xaala bi, ndaw si tuub dugg ci lislaam, kaana axaqa biha in aslama fi l idda, boroom këram Moo gën a yey ci moom bu dee moom it tuub na ci biir idda ndaw si. Imagine, maanaam ñaari yéefar, góor ak jigéen, nit ak soxnaam, soxna si tuub na, dugg na ci lislaam. Kon dañ naan sëy booba fecceeku na, waaye ndaw si dafay iddaw, dafay iddaw. Bu fekkee waa ji ci biir idda booba moom it tuub na dugg ci lislaam, sëy ba day continuer, maanaam dafa mel ni dafay dellu si waat. Sëy booba dafay moom waajooju moo gën a yey ci moom. Ndaw si du ne ko man ba ma tuubee la sëy ba jeex, déedéet. Loolu la jublu si fa in aslamat, bu fekkee ndaw sa daa tuub, hiya moom, kaana ay zawj, boroom këram, axaqa biha, moo gën a yey ci moom, in aslama fil idda, ndéem moom it tuub na ci biir idda ndaw si. Wa in aslama huwa, bu fekkee ne nag waa ji moom moo tuub dugg ci lislaam, ñaari yéefar lañu woon, boroom kër gi moom moo tuub dugg ci lislaam. Wa kaanat kitaabiyatan, waaye fekk ndaw si ci waa ahlul kitaab la bokkoon, mooy chrétien la wala ab juif la. Tabata alayha, waaja it sëy booba mën na saa sax ndax dagan na. Waaja sëy booba dafay sax ndax dagan na mu takk ab kitaabiya. Kon bu fekkee ne da ko fekkoon sax ci sëy booba, min baabi awlaa mu sax ci sëy booba, comme niñ ko rombee woon ci bind bi weesu. Borom bi tabaraka wa taala daganal ci jullit ñi ñu takk waa ahlul kitaab, waaye bi ci charte ya ñu waxoon, ci chartu al ihsaan, ak ñu nekk waa ahlul kitaab, muxsanaat la borom bi tabaraka wa taala wa. Mu ne fa in kaanat majusiya, bu fekkee ne nag ndaw sa du waa ahlul kitaab, mais yeneen yéefar yi la, comme lu si mel ni majusiya, muy jaamukatu sawara yi, majus, jaamukatu sawara. Fa aslamat baadahu makaanaha, ba waaja tuubee moom it ndaw sa saasa mu tuub, kaana zawjayni, sëy ba dafay sax, dafay wëy comme tuub na. Problème bi kay mooy waaja tuub, ndaw sa tuubul, te du kitaabiya, maanaam du waa ahli kitaab, jaamukatu xërëm la wala jaamukatu sawara la wala ate la wala lu mu mënti doon ci ñoom, duñu waa ahli kitaab, sëy boobu moom tas na. Waaye sa saasa bu fekkee waaja dafa tuub rek, moom it mu tuub, dañuy wëy ci seen sëy boobu. Moo tax mu ne wa in taaxara dalika faqad baanat, ak tuubam bu yéexee rek sëy boobu dafay daal di tas, dafay daal di dog. Loolu mooy albaynuuna, albaynuuna. Mu ne wa in aslama mushrikun, ab bokkaalekat bu tuubee dugg ci lislaam, wa indahu aktharu min arba, fekk ci kéefër gam nekkoon noonu, ci ak bokkaale wala ci ak ceddo, amoon na lu ëpp ñeenti soxna, fal yaxtar arbaan, na tànn ci soxnaam yooye ñeent, wa yufaariq baaqiyahunna, ña sa des nag ñépp na leen wàcc. Masala mi it romb nañ ko bi weesu ci ñaari xadiis ay tegtalam. Ka ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tuub, fekk amoon na ñaata soxna? 10 soxna, ci xadiisu Gaylaan Thaqafi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko na tànn ci ñoom ñeent, daal di wàcc ña sa des ñépp. Kadalika Qays ibn al-Xaaris bi mu tuubee amoon juróom-ñetti soxna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ixtar minhunna arbaan, tànnal ci ñoom ñeent. Kon ab bokkaalekat bu tuubee loola la ko lislaam di digal, comme li mu digal mboolem jullit ñi ne kenn warta weesu ñeenti soxna. Fankihu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa la Yàlla subhanahu wa taala yam.
Mu ne mu teg ci wa man laana zawjatahu lam taxilla lahu abadan. Mu tuxu ci masalatu li'aan, te loolu dina ci ñëw ci ak faram fàcce, da koy junj fii waaye dina ci ñëw ci ak faram fàcce. Wa man laana, al li'aan mooy ki nga xam ne dafa waatoo ak soxnaam, kenn ku nekk waat, ki tuumaal soxnaam ci njaalo, bi mu ko tuumaale njaaloo soxna si bañ, ñëw ci attekat bi, attekat bi waatloo kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñeenti waat, ci juróomeel ba kenn ku nekk ci ñoom rëbb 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 boppam. Looloo tax ñu tuddee ko li'aan, ndax ci wal xaamisata ci kenn ki anna gadab Allah, ci kenn ki anna laanata Allahi alayha in kanat min alkaadibin. Ci juróomeel ba ndaw si danaan Yàlla na rëbbug Yàlla nekk ci moom bu fekkee kii li muy wax dëgg la. Waaja it bu waatee juróomi ñeenti waat ne moom gis na ko, moom dafa njaaloo moom ndaw si, ci juróomeel ba mu ne anna gadab Allahi alay, Yàlla na merub Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci moom bu fekkee ne li muy wax du dëgg. Kon bu ñu waatoo sëy booba dañ koy tàqale, maanaam sëy booba dafay tas. Képp ku waatoo ak sa soxna gannaaw ba nga ko tuumaale njaalo, dañuy tàqale seen diggante. Moo tax mu ne wa man laana zawjatahu, képp ku waatoo ak sa soxna, lam taxilla lahu abadan, te buñ leen tàqalee dootu ko dagan ba faw, dootu ko dagan ba faw. Loolu mooy li'aan. Dinañ ci ñëw ci, dina ko beral ci ak gën a yaatal ak tegtal ya ci ñëw ci téere borom bi tabaraka wa taala ci alquran ak sunna. Mu ne wa kadhalika alladi yatazawwaju almar'ata fi iddatiha. Mu toftal ci masala mi ci boole ko ci même atte ne ki nga xam ne dafa takk soxna ci iddaam, dafa takk jigéen fekk jigéen jooju mi ngi ci biir iddaam, wa yata'uha, mu jota seeg moom, kooko it wa yata'uha fi iddatiha, mu seeg moom ci biir iddaam, iddaam jeexagul, kooko it nee na dañuy tàqale seen diggante te dootu ko dagan ba faw, dootu ko dagan ba faw. Lii nag dafa bokk ci li ñuy tuddee mufradaat al imam Malik, loo xam ne al imam Malik rahimahullahu taala ngiram la moom kese ci malikiya, inda al malikiya, ñi nga xam ne ñooy al malikiya, tegtaloon nañ ci ne Umar radiyallahu taala anhu moom moo njëkk a àtte loolu, ne bépp góor boo xam ne dafa takk jigéen ci iddaam jote seeg moom, nañu tàqale seen diggante te dootu ko dagan ba faw, ngir punir ko. Qaida bay wax naan man taajjala shay'an qabla awaani uqiba bi xirmaani, képp ku yàkkamte yegg ci dara ba def lu xaraam ngir yegg ci dara, kooku dañ ko koy xañ ba faw, comme ni ñuy xañee miraas ku rey kam war a donn ngir donn ko. Doom joo xam ne papaam milliardaire la, mu ne ah xaar ma fexel ko waaye mu jóge fi ndax ma doon, daldi faat baay ja. Kooku lislaam da koy xañ miraas, lislaam da koy xañ miraas ci qaida bi ni man taajjala shay'an qabla awaani uqiba bi xirmaani. Waaye lii attale boo xam ne dañ ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu delluwaat na ci, mosoon na koo atte waaye delluwaat na ci. Moo tax aljumhur muy ñu ëpp ci borom xam-xam yeneen ngir yi, moo xam alshafiiya la ak alxanafiya ak ñu ëpp ci xanaabila yi, lii ñu wax fii ci ngiru al imam Malik ne dootu ko dagan ba faw, ñoom waxuñu loolu. Dëgg la, ku takk nit ci biir idda, sëy booba dañ koy tas, Bal baatil la, nikaax boo xam ne bu yàqu la, wérul. Waaye saa su demee ba iddaam jeex, saa su demee ba iddaam jeex, ndaw soosa dagan na ko, mën nañ koo takk ci takk boo xam ne charte ya dafay daje, mu nekk takk bu wér. Amma fii dafa boole ci masalam ne aram na ko ba faw, waaye loolu ñu xam ne ci mufradaat yi al imam Malik, bal sax am na ñaari riwaaye ci biir ngir gi, am na ci biir ngiru imam Malik ñoo xam ne waxuñu lool. Mu teg ci masala: wala nikaaxa li abdin wala li amatin illa bi idni sayyid. Kadalika ab jaam, moo xam góor la wala jigéen, du dagan ci moom muy dugg ci ab sëy lu dul ci ndigalu sangam, lu dul ci ndigalu sangam. Loolu la jublu ci wala nikaaxa li abdin, ab jaam du dugg ci ab sëy, wala li amatin wala jibeer, jaam boo xam ne jigéen la ñu koy may boroom kër te mu di ab jaam, illa bi idni sayyid, lu dul ci ndigalu sangam ka ko moom, ndax moom ab jaam la. Xadisu Jaabir ñëw na ci radiyallahu taala anhu, xadis boo xam ne imaamu Ahmad solo na ko ak Abu Dawud ak Tirmidi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ayyuma abdin tazawwaja bi gayri idni sayyidihi fa huwa aahir. Bépp jaam boo xam ne dafa dem ñu may ko soxna ci lu dul ndigalu sangam, na yëg ne njaalokat la, aahir, aahir, na yëg ne njaalokat la. Ci beneen xadiis mu ne fa nikaaxu baatil, na yëg ne sëy booba lu neen la, sëy booba amul, maanaam baatil la. Kon du dagan ci ab jaam muy ñu koy dugal ci ab sëy boo xam ne sangam yëgul tinul, faaw mu ànd si, a moom nañ ko moom. Mu teg ci mu ne wala taqidu imraatun wala abdun wala man ala gayri lislaami nikaaxa imraatin. Ñii ñëpp doyuñu kilifa ci sëy, mënuñoo takk ab sëy. Wala taqidu imraatun, jigéen mënta takk ab sëy, wala abdun, wala ab jaam, wala man ala gayri lislaam, wala koo xam ne du jullit, koo xam ne du jullit. Maanaam bu ñu imagine maanaam ndaw soo xam ne baayam du jullit, baayam boobu mënu koo may, mënta takk sëy ba, mënta nekk kilifaam. Wala frère am boo xam ne du jullit, frère boobu mënta nekk kilifaam, mënta takk sëyam. Kadalika jigéen mënta may, kadalika ab jaam. Mu teg ci wala yajuuzu an yatazawaja rajulun imra'atan li yuxillaha liman tallaqaha thalathan wala yuxilluha dhalik. Wala yajuuzu, du dagan ba léegi, an yatazawaja rajulun, koo xam ne dafay takk, imra'atan, jigéen joo xam ne, li yuxillaha, ngir mu daganal jigéen jooja, liman tallaqaha thalathan, di ngir daganal ko ci koo xam ne da koo fase ñetti yoon. Kon xam ngeen nit bu fase ñetti yoon, ndaw soosa dootu ko dagan illa ba'da zawj, dañuy tuddee ba'da zawj, lu dul ndaw soosa dem sëy feneen ba tas foofa, ba iddaw, ba iddaam jeex, muy dooga daganaat jëkkëram jëlee ko fase ñetti yoon. Léegi bu nit jógee fële ne moom day takk ndaw soosa uniquement pour rek mu dagan waaja, da koy takk ngir fase ko, ngir ndaw soosa dagan waaja, loolu daganul. Moo xam que la yëg na ko wala yëgu. Yeesaay mën na nekk baada yëgoo, maanaam ci Muhammad waxtaan ak Abdallah ak Mbir bi foog nga kii si de, boo ko du kii. Léegi ñu waxtaan ba dëppoo si ne ko moom dina ko jël, bu ko jëlee après fase ko, bu defee après mu daganaat Muhammad. Loolu yëgoo la seen diggante la, boobu moom la shak xaram. Kadhalika même bu ñu yëgoowul seen diggante, Abdallah mujarrad yëg na ne Muhammad wàcc na ndaw sa rek, mu am yéene moom, yéene boppam ne xaaral man ma takk ndaw si fase ko, boo ko fasee ba pare ñëw ne Muhammad ah takk naa ko ba fase koy war nga ko mën a jëlaat. Déedéet, ñaar yooyu ñaari kaa yëpp dara du ci dagan. Loolu la wala yajuuzu, du dagan an yatazawaja rajulun, nit di takk soxna soo xam ne li yuxillaha, pour daganal ko, liman tallaqaha thalathan, ñeel ku ko fase ñetti yoon, kooku la bëgg mu dagan ci moom. Wala yuxilluha dhalik, te même bu ko defee loolu du tax ndaw si dagan ko. Maanaam bu ko defee ba noppi ba léegi ndaw sa du dagan, du dagan waaja. Xadis ñëw na si muy xadisu Ali radiyallahu taala anhu bim ne laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuhallila walmuhallala lahu. Rëbb la si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na almuhallil. Almuhallil mooy ka koy takk ngir daganal ko, kay takk ndaw si ngir ndaw si dagan kële, kooku mooy almuhallil, kooku rëbb nañ ko. Wal muhallal lahu, ak kañ koy defal, ñoom ñaar ñëpp lañu rëbb ci kaw bu fekkee ne kee dafa dëppoog moom ci noonu. Amaa nag bu fekkoon Abdallah afan da ko def te kee yëgul, kooku ba léegi rëbb gi yeggul ci moom, mais wax nañ fële sànq ne la du tax mu dagan ci moom, du tax mu dagan ci moom. Bu demee ba yëg ko ne ah Abdallah de lii moo taxoon mu def ko, na xam ne daganul ci moom, bu ko defee dugg na ci rëbb gi. Waa dama ne bu ko yëgul woon, bu ko yëgul, bu demee ba yëg ko ne Abdallah lii moo tax mu def ko, awalan daganul, sëy booba daganul, ndax loolu du ko daganal, li nga def noonu taxul mu daganal sëy bi. Te moom bu xamee loolu ba noppi bu pare wëy takk ndaw si, insiste takk ndaw si, day dugg ci rëbb gi. Bu ko takkee ba pare dog koy après. Nañ jeexal fi ba pare, nañ ñëwaat ci masala boobu. Waadax? Kon loolu mooy masalatu nikaax al muhallil wal muhallal. Wala yajuuzu nikaaxu al muhrimi li nafsihi wala yaqidu nikaaxan li gayrihi. Ba kadalika bokk na ci sëy yooyee ñu xaraamal te ñu junjoon ko fële, nikaaxul muhrim mooy ki dugg ci ak armal. Nit ki bu armalee ngir aj wala mu armal ngir umra, fekk armal googa jeexul, la yajuuzu nikaaxul muhrim, muy dugg ci ab sëy moom al muhrim daganul. Moo xam li nafsihi la, sëy buñ koy takkal la moom muy dugg ci ab sëy, wala yaqidu nikaaxan, moom it du takk ab sëy. Ma yëg ne Muhammad Thiam mu nga fële di umra, mu nga Makka, nekk na ci umra, ma woo ko téléphone, waaw dama bëgg nga takkal ma fi ab sëy de, moom mi ngi ci umra. La yajuz, la yajuz li gayrihi. Xadis it ñëw na ci loolu, muy xadisu Uthman radiyallahu taala anhu ci saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yankixu almuhrim wala yunkax wala yaxtib, wala yaxtib. Nee na almuhrim ki dugg ci armal ngir aj wala umra, mooy ki xas ba dugg ci yéene bi ngir aj wala umra, fekk armal googa jeexul, laa yankix, du takk soxna. Bu dee jigéen la duñ ko maye. Wala yunkax, bu dee jigéen la duñ ko maye. Wala yaxtub, même xitba du ko def, muy ak labat, du dugg ci ak labat de, armal ba noppi Nekk Makka armal di waaja aj wala di waaja umra, fekkoon da ngaa nekkoon ci ak labat, arrêté ko ba armal nga jeex, bu labat ci diggante bi. Boo nekkuloon ci ak labat nga dem ba foofa ñu proposé la fa ne laa diw nangam ak nangam, bu si dugg fekk armal nga jeexul, ndax al muhrim la yaxtub. Idan hada al xadis inda al imam Muslim rahimahullah. Kon loolu la jublu si wala yajuzu nikaxu almuhrimi li nafsihi wala yaqidu nikaxan li gayrihi. Mu teg ci meneen masala, wala yajuzu nikaxu almaridi wa yufsaxu. Ki nga xam ne almarid fii lim si jublu mooy ki feebar, feebar boo xam ne dañoo dem ba ñàkk ci moom yaakaar, li ñu tuddee marad al maxuuf, mooy ki nga xam dafa tëdd feebar, ñu dem ba ñàkk ci moom yaakaar, lu ci mel ni médecin yi ne ah kii day feebaram bi amatuñ ci moom yaakaar, maanaam da ci génn àddina wala yu mel noonu, marad boobu lay wax. Wala yajuzu nikaaxul marid, kooka nee na du dage nit ñu koy takkalub sëy. Wa yufsax, buñ ko takkalee sëy dañ koy fecci. Wa in bana biha, bu fekkee jot nañ ko koo jébbal te mi ngi feebar booba, falaha sadaaqu, buñ ko feccee ndaw sa am na ci moom can nga, can nga am na ko ci moom. Fi thuluthi mubadda'an wala miratha laha, ci thuluth ba nga xam ne xam nga nit ki bu tollee ci feebar booba it daganul muy jëf ci alalam lu ëpp thuluth, maanaam muy def ci alalam lu ëpp ceer ba, dañ koy xañ sax alalam lu ëpp ceer ba, amu ci droit. Par exemple bu ne woon sama alal maye naa ko, maye naa alal sama alal yëpp wala sarxe naa ko, te mu bàyyi ñu ko war a doon, dañ ko naan déedéet, sulus rek nga ci am sañ-sañ instant bi fii nga toll nii. Wala miraasa laha, ndaw soosa mu takk ci jamono jooja nee na du bokk ci miraas. Comme ni nga xamee ni nit ki bu tollee foofu ci feebar duñ ko nangul muy fase ngir xañ nit ki ci miraas, maanaam mu fase kenn ci ay soxnaam rek ngir ne kooka bañ koo doon, wala kaa bii nii mooy muy takk ngir dugal kenn ci miraas, mu ne xaaral ma jota maanaam fas sëy bi, xaaral ma dugg ci sëy bi ngir rek bu ma génnee àddina ndaw soos mën maa doon nekk sama soxna, mën maa doon. Nee na bu boobaa ndaw soos du ko doon, sëy ba dañ koy fecci, ndaw soos du. Lii dafa bokk ci mufradaat al imam Malik rahimahullah, te mooy lañ la waxoon sànq ne ci ngir yi moom al imam Malik moom moo ko jagoo, moom moo jagoo masala mii ne nit ki bu tollee foofu ci feebar duñ ko nangulub sëy. Bu fekkee nag sëy ba takk nañ ko ba noppi ba mu jot ko jébal ndaw si, nee na sëy booba dañ koy fecci, sodaax ba day war, maanaam can nga dañ ko koy jox naam ndaw si ci sulus gi, waaye du bokk ci miraas. Al jumhur nag wuute nañoo al imam Malik fii ne nit ki même bu feebaree bu takkee ab soxna, sëy booba dafay sax feek mi ngi dund, ndax lii ñuy tuddee ñàkk yaakaar ci ak dundam luñ teg rek ci ak njort la. Nit feebar na feebar boo xam ne dañ naan ah kii day amatuñu yaakaar ci moom, ba mu jóg ci feebar boobu daal di ci wér. Waaye la nga xam ne la boroom xam yi wax ci weneen wàll wa moom loolu mën nañ ko nangu ci nit ki bu fekkee dafa toll foofu ci feebar di fase soxnaam ngir xañ ko miraas, bu boobaa moom dañ naan naam, ah loolu boroom xam-xam yi dañ koy wax te boobaa duñu nangu loola, bu boobaa ndaw si da koy doon, da koy doon ay naam. Kon lii la indi fii tey, foofu la ñuy taxaw ndax dinañ commencé dugg Ci baabu at-talaaq, lu aju ci passé, te masail yi dafa xaw a doyal foofu, ñu taxaw fi insha Allahu taala. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.